Xam nga révélation wu ñoom Balla Gaye, Modou Lo, Lac de Guiers, tey jii nii li waral gaa yooyu noonu seen tur yegg fi mu yegg, ñooñu dañoo wane tey, dañoo wane seen bopp ci làmb, jaayante, jël seeni morom, jël seeni mag, daan leen ba tey ñu toll fi ñu toll. Mais man loolu noonu ñu doon coowee mbër yooyu noonu dafa des ñun ci suñu génération.
Li tax ngeen dafa des?
Li tax mu des mooy saa dafay am boo yoo xamante ne saa bu ñu jëlee combat rek ñu ne moo ko mën, bu ci daanoo sax surprise lay doon. Te pour man loolu du làmb. Tey dañoo war a xool ñaari xale yoo xamante ne ay espoir la, ñëpp di leen coow, ñu boole leen ci làmb, ku ci daan yéeg, ku daanu taxaw xaar. Mais loolu léegi dafa raar ci làmb ji. La plupart sax booy bu ci bëree daan, boo ko dékkee micro, benn grand frère boo xamante ne màgget na wala ëpp na ko doole moom lay jéem a laaj. Pour man nag loolu nag jëmalul làmb kanam.
À qui la faute? Faute bi ci kan la nekk? Ci promoteur wala ci mbër yi ñoo bëgg lu yomb wala?
Mais ci mën na ne ci promoteur yi, mën na ne ci mbër yi, ndax tax tamit làmb ji boo xoolee léegi ci am mbër yoo xam ne dañoo am seen promoteur bopp, luñ bëgg rek ñoom ñu ngi ci. Te tey jii nii da ci am mbër yoo xam ne tamit mën nañoo doon champion wala ñu doon ay mbër yu mag. Léegi buñ toogee bëréewuñu rek, day am ay profession yoo xam ne saa buñ leen ko defee rek dañ naan am ak ñàkk a fi nekk, dañ koy obligé jël ko. Après lu ci xew rek ñoom mooy loolu noonu, garaawul seen côté. Te làmb dafa war a dépasser loolu. Gars yi dañoo war di bëre seen biir, xale yi bëre seen biir, ku ci jaayante nag ba génn ba tegee say morom côté, boo jëlee say mag dañ naan war na, te pour nga yegg ci kaw day yomb. Mais moment bii nii tour bi gars yi nekk fa la ñuy tourner rek, te mooy loolu noonu.
Kon dangaa jàpp ne am na mbër yoo xam te ne dañ leen a wutal yoon.
Làmb dafa war a dépasser loolu. Dañ leen di utal yoon bu baax.
Comme genre mbër yan mbër?
Bëri na fi, duma lim nag benn mbër, mais lii problème bi mooy daa am lu xaw lu daan xew ci làmb te moment bi dafay xaw a manqué, muy li suñu papa Gaston doon def ay kalaaf.
Lan?
Xam nga tey champion yi ma la limal yooyu noonu, ku ci jaarul kalaaf amul, ku ci nekk dafa jaar kalaaf, te kalaaf yooyu ñu jaar, ku ci nekk da nga cee wane sa bopp ba tax tey nga dégg daali. Tey pourquoi pas boo yi fi nekk ñu leen di coow, ñu defal leen kalaaf, ñu xool ku ci nekk li nga mëne.
Mais général dafa mel ni instant bi général dafa décidé de claf.
Kalaaf, man kalaaf mooy dundal làmb. Pour làmb neexaat faaw ñu def kalaaf.
Mais tey selon toi, tey yow général, tey ñu ne ko da nga defar benn claf boo xamante ni yow ci ngay bokk, yan mbër nga may tànnal ñoo xamante ne bëgg nga bokk ak ñoom claf?
Man de wax dëgg fa yàlla, su ma doon bokk kalaaf moom, xool leen mbër yi gën a ñeme
Mbër nag taxaw nag, non mbër, xam nga mbër, xam nga ma jaaxal mooy boo bëggee waxtaan bi neex, xam nga instant bi macha Allah ñëpp gis nañu général ñëwaat na, parce que tamit ay champion nga bëree, ñoom nga daan.
dàq fee bëre.
Mais nag tey claf bi, tey général en tant que général, yan mbër nga bëgg a defee ñu ngeen bokk ak ñoom claf? Loolu kay yomb na.
Xam nga ñun suñu génération boo xoolee xam nga bëri nañ.
Comme ñan? Mais mbër limal nag mbër nag yow
Non, bëri nañ. Xam nga tey jii lii problème bi mooy da ngay lim rek, après gars yi jàpp ni yow ñooñu da nga leen teg bët wala nangam.
non.
Mais yoonu làmb laa lay wax tey jii nii, am na yow mi may posé question bi, am na ci loo xam ne yaa ma ko gën a xam fuuf. Boo toogee di nga ne ma ñii ñooy méngoo général, ñii ak ñii ku leen boole woon ak général làmb ju neex, wala ñii ak ñii boo leen boole.
Mais yow tey,
Des fois di nga nekk ci benn cour boo xamante ne da ngay wóor gis ni sa morom wóor na leen ni kii yéen ñaar làmb la, mais da lay défier. Mais ñooñu saa boo leen ñooñu saa boo
mais waxal nag, limal mbër neel ñii bëgg naa bokk ak ñoom ka xamal la mbër nag da ngay gis ñoom te dañuy toog mais day défi, dañuy défier mbër na diw mi sama adversaire nag. Xam nga yow dépassé nga fooy laajee mbër, mais dafa toll foo xamante ni il est temps que nag général ñu xam ne fii la jëm. Mais bu fekkee da nga bëgg a def yëpp patus noo garaaw nangam, xam nga général da ngay wax ndax am na dégg naa benn mbër boo xamante ne naan mbër ku ci amul làmb ji, ku ci amul làmmeñ, ndax borom làmmeñ ñi rek kii. Mais général nag il est temps nag, ñan nga bëgg a bokk ak claf?
Man nag lii sama problème mooy ñooñu fi ñu nekk ak man fi ma nekk.
Mais am na ñu nekk sa xel.
Man dégg li ma la wax moment ban dégg li ma la wax ba ni may waxee ak yow, ñu ngi may woo di ma proposer ay adversaire.
Mais mbër am na ñu nekk sa xel nag yow.
Boo bëggee dégg-dëgg, am na ñu nekk sama xel, mën naa ne, mais man boog man yàlla xam na ni sama génération damaa pare man démb tey soog a ñëw.
Mais am na ñu nekk sa xel. Mais ñan nga bëgg a bokk ak claf? Mais ñan la?
Bëri nañ champion yi rek.
Comme ñan? Mais champion comme ñan mbër?
Fama Dia, Fama Dia, Fama Dia, xala.
Non mbër, xam nga damaa bëgg nga lim, xam nga boo limee ñoo xam ne kii décidé na.
Non, xam nga tey jii nii da cee am ñoo xamante ne ñoo bokk génération, bokk même catégorie. Ñii am nañ combat, ñii amaguñu combat, te ñii ñu ngi ci cour boobu, te buñ seetaanee rek mën nañoo bañ a am combat.
Fii ma xool ñan ñoo fi amagul combat ay génération général. Ah, daan nga mbaytin de, ndax am na combat bu gars yi doon wax yaa Pam Doy te ñemewutuma koo tudd moom, ndax li nga def mbaytin moom.
Moo man dégg li ma la wax, mbër la.
Ku la joxoon avance Pam Doy di nga ko jël?
Non, instant bi soxlawu ma ko, wax dëgg fa yàlla soxlawu ma ko, bëggatuma ko.
Soxla too ko. Mais léegi mbër koo bëgg?
Déggoo li ma la wax, ñoom Lac Rose laa soxla, ay magam jeex na taax, ñooñu laa soxla, ay magam.
Waxtaan baa ngi soog a neex la. Ay Lac Rose, ay ñooñu noonu.
Waaw, man damaa bokk ci kuuru ñoom Garga, góor a soog boo yooyu nekk fii di taamu ñu leen di jox ay adversaire ñuy dévier, foofu laa bokk.
La Lac Rose nga fi lim.
Yàlla xam na loolu. Lac Rose, ñoom góor a soog boo yooyu, Garga 2, Garga 1 am na combat.
Ban garga? Garga 1 wala garga 2? Man un bi sax nga jël am
1 bi sax bu jugee ci làmbam mooy loolu. Dégg li ma la wax, man li may def ragaluma ko. Barki Seydina Mohamed.
mais mbër fi nga tànn dafa diis de.
Waaw kay, man loolu laa bëgg, bëgguma nekk fii.
Ay ñoom Valdo ñooñu.
Waaw, mooy loolu noonu. Yow man daal xolal cour boobu noonu buñ ñu boole woon mooy loolu noonu.
Calaf.
Loolay làmb.
Mbër ñu boole ak Calaf Garga 2 ay ñoom Goro Sock, ay ñoom François Gomis.
Yàlla xam na loolu. Waaw, boo yooyu. Déggoo ma, yaa ngi lim nag yow.
I ñooñu noonu.
Noonu la demee nag. Ñooñu noonu. Ñun foofu lañ bokk.
Mbër.
Mais xam nga tey boo nekkee ku ci nekk day nekk ruqam di xool benn grand frère bu jeexal ñu lay jox yooyu noonu jëmalu la.
Sax ay guy gi ñooñu ngay tudd sax, ay guy gi ñooñu pour man ay guy gi ñooñu.
Guy gi sama grand la, ku baax la, maa ngi koy ñaanal.
Ah, bu nekkoon sa grand di nga kii ak mbaytin.
Waaw non, mais dara làmb gis nga yéen li ngeen war a xam mooy man tey jii nii ku ma bokkulul écurie làmb boole ñu war nañoo mën a bëre te du metti. Gis ngeen a ngi dégg tey jii nii bu ñu jëlee ci làmb tey sama bu ma bëggee jël man ki nga xamante ne sama xarit la, xaritam du ma bëre ak moom, loolu làmb ji est-ce que dina kii ndax mbër yi ñëpp a xamante.
Guy gi mere na la torop, jooy na jooy ba sonn, mere na la torop.
Non, guy gi mënumaa mere. Xam nga li tax mënumaa mere mooy moom xëy na am na lu mu jot a xam ci man, ndax xam na ni ñun làmb la ñuy dund te dañoo gëm làmb. Tey jii nii li xew mën na koo bañ a bett, ndax tamit ku ci nekk nag sañ nga am yéene booy nekk ak sa booy yéene ko mu am ndam, mais ni mu demee nii bettul ñu bëri, ndax ku ne xam na ni man chaque instant waxuma la saison bi tijji de, ba ma dëxëñoo ba ne mbër laa, Yàlla xam na ni ci laa noppee toog di xaar. Chaque jour fàttaliku ma fu ma toogee une semaine yoo xam ne entraîné wu ma ko, Yàlla xam na loolu, man boog fàttaliku ma ko fu ma ko toogee une semaine boo xam ne dama koo toog ni entraîné wu ma ko, fàttaliku ma ko. Chaque jour matin soir maa ngi ci samay entraînement, ndax loolu la ñuy xaar ci ñun. Ndax tey jii dem na ba fu ñu génn benn image bi lañ ñuy xool ci ñun, ay mbër lañ, te mbër dafa am nu mu war a doxee. Mbër bu gëmee boppam rek teg fa mbër war a nekk rek, mu waru la mën a soreeg wàlliw, ndax làmb dafa doon li nga xamante ne dafa sévère daal. Boo ko dundee ni nga ko war a dundee, Yàlla xam na ni lu ci ne war nga ko mën a am. Sagam suñu borom moom ku ci nekk day am fu mu jaarale say mbir, mais boo ko gëmee rek laa la wax, def li nga war a def, dund làmb ni nga ko war a dundee, jàppal ni loo ci amul rek dafa jotul, wala loo ci amul rek dadul sa wërsëg. Ñun nag suñu borom loolu la def ci ñun. Ñun làmb dañ koo dugg, dañ cee dugg, gëm ko, xam ko, fonk ko, teg ko fu ñu tegul lenn. Ndax nit ki li nga nekk muy sa métier nga gëm ko, fonk ko, di ci tedd, pour man waroo koo yemale ak lenn. Comme tey sa micro bi nga yor, nga xam ne tey ba nga xëyee suba war a ñëw dox ci général, da ngaa yeewu suba def li nga war a def rek, préparé, ndax xam ne lii mooy sa liggéey. Kafoo ci reewoo ci. Ñun tamit làmb ji ñu nekk foofu la toll ci ñun, kafuñ ci reewuñ ci, lépp lu làmb di bañ dañ koy jël teg ko fee, li làmb di nangu ñu xool ko jéem cee nekk. Ñun noonu la ñuy doxee.
Ñu ñëw ci combat bi nga xam te ni moom nga mujjee bëreel, muy sa combat ak Mbaye Tine. Combat boobu noonu général, li tax nga jël combat boobu ba pare?
Waaw, li tax ma jël ko mooy ñàkk adversaire rek, te Mbaye Tine tamit champion la, ndax ba ma koy jël dégg naa ci lu ne, nee nañ ma ki nga jël est-ce que xam nga ko, est-ce que nangam. Man leen nag man bu ma demee ba na ma bàyyi xel sama morom ci làmb ji, ma woo samay mbokk ne leen man kat maa ngi nii mënatumaa bëre, tekki sama ngemb dem jéem a xooli leneen. Man làmb laay dund. Waaw, làmb laay dund. Bañ ma ko joxee cool yi bëri na, mais damaa xam ne man su ma mënul daan Mbaye Tine rek ma dem xooli leneen. Donte Mbaye Tine champion la, mbër la, ndaanaan la, mais pour nga doon champion foo nga doon ay champion. Am déet dara moo tax ma jël ko. Awma ci benn pression nag, ndax man ba ma ko jëlee xam naa ni mooy loolu noonu, maa ngi ci sama bopp, maa ngi def li ma war. Kon li des rek mooy da ngay def li la war, bàyyi la reste nga bàyyi ko ak sunu borom.
Wax nga ko léegi, nga daan Mbaye Tine, mu ne mu nekk xale boo xamante ne moom it ñëpp gis nañ parcours am ci làmb, muy champion, nga daan waa bu mag. Peut-être combat bii nii am na fu mu la yóbbu, combat bii nii nga daan Mbaye Tine am na lu bari fu mu la yóbbu, moo tax tey gis nañ nga lim ñeneen ñoo xamante ni naam sax am na peut-être ñu mu surprendre, mais li ñu wax ñu ne général instant bii nii dafa màgg. Général dafa màgg ci xel wala dafa màgg ci jëmm? Parce que wax jooju bari woon na keroog jour ba nga daanee.
Mais mën nañ ni màgg nañ ci ñaari côté yëpp, ndax boo xoolee lu ci bëri woon ci suñu làmb fougue de jeunesse dañuy jàpp, ndax li nekk ci ñun comme ni ñuy dundee làmb rek ak niñ ko fonkee, dañoo jàppoon ni suñu morom buy dox ñun ñoo la mën. Bu arbitre bi ne firib dañoo war a ñëw jàpp la, duma la, daan la, te fekk amaana làmb doxewul noonu. Des fois day jaadu làmb yoo xam ne nga liir ko, xool làmb ji ni nga ci war a doxee. Waaw, moo tax pour l'instant ak moment bii ñu nekk nii, adversaire buñ mënti jël ak ku mu mënti doon dañ lay xool ci côté bépp, xam li ñu war a bëreeg yow. Yàlla xam na ni balaa làmb ji ñëw xam naa li ma war a bëreeg sama adversaire bu yàgg. Te xam naa dama koo liir, dama déggoo li ma wax, dama koo liir, Xam ko, xam luy point fort am ak xam luy point faible am.
Danga ko liir wala danga koo xam?
Ma xam ni fii nii su ma fa fi jaaree sama làmb day mën a ubbeeku. Fii su ma ko fi jaaree làmb ji lu mu metti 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 pour ma am ci ndam day yomb. Te mbër noonu ngay doxee. Liñ naan mbër boo tollee fenn fi da nga am staff. Yàlla dafa dogal ñun ñu am staff boo xamante ne chaque instant làmb rek la ñuy dund. Adversaire bu ñu mënti jox nag dañuy toog def toog réunion waxtaan. Adversaire bi lii la mëne, lii ak lii la mëne, lii ak lii da nga koy moytu, lii ak lii nga mën a def pour am ci ndam. Moo tax moment bii ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu noonu, waaw.
Mbër, gëm nga mystique?
Mystique pour man mooy cinquième position ci làmb, waaw.
Mais keroog gis nañ mystique bi ngeen di.
Waaw, lu munta ñàkk la. Waaw, ndax tamit boo ñëwee ci mbooloo façon nit ku nekk ngay gis, façon ñu nekk lay bàyyi xel, day jaadu nag nga aar sa bopp. Loolu la rek.
Mbër, gëm nga succès?
Non, man nag gëwma succès franchement. Yàlla xam na loolu. Man jàpp naa ni moom succès dafa am sax ñu ko man moom buñ may sax bàyyi xel ci côté boobu moom xam naa ne moom duñ ma gaaw a gis, ndax man damaa gëm ni succès saa boo ko gëmee rek mën na laa sonal. Te tamit ñun waruñoo mën a am succès ba dépassé ñi fi nekkoon, ndax làmb yaakaar naa ni ñun ñoo ci mujjee ñëw. Am na ñu ci doon coow, ñu ëppoon ñu coow fuuf, te ana ñu tey mën nañ ni tekki nañ seen ngemb. Lii benn temps la rek bu gàtt buñ koy def. Pour man waroo cee gis succès ba mu yàqal la say nit ak yooyu noonu. Man nag Yàlla def na ni man ñi ma nekkal ak ñi ma dëkkal dama leen a fonk fonk goo xamante ne dara mënumaa yéem ci ñoom. Man lu mënti ñëw rek damay mën a gérer. Man gisuma daal lu ma yéem ci àdduna. Bu ma doon am 99 victoire tamit du tax ma changé ni ma mel. Général ni nga ko fekkee ni nii la mel. Nit ku xeebu la, taalibe la, Baay Faal la. Man noonu laay doxee man, waaw.
Am nga idole?
Man wax dëgg fa Yàlla maay sama idole bopp, ndax ba may dugg ci làmb fii Malika ñun suñuy grand frère lañ fi nekk Malika boobu mooy loolu noonu. Mais suñu gëm-gëmu bopp lañ am, gëm ni ñi fi nekk ñu leen di coow li ñu yor ëppale ñu ko, xëy na dañ cee nekk rek ba suñu borom suturaale. Ñun tamit bu ñu gëmee suñu bopp ba nekk ci Yàlla, suñu borom war nañoo mën a suturaal. Waaw, man moom maay sama idole bopp. Benn idole laa am, muy sama mag, muy sama grand frère daa. Te li tax mu doon sama idole mooy jikkoom ni mu mel, comportement moo tax man mu doon sama idole, ndax man jikkoom gëm naa ni su ma ko jikkoowee lu bëri daal mën naa cee mucc. Waaw, man koo koy sama idole, Daouda mooy sama idole.
Am nga soxna?
Soxna noonu aw ma ko.
Am nga coro?
Aw ma coro, aw ma soxna, aw ma coro, waaw.
Am nga kër?
Ñu ngi sant Yàlla.
Am nga oto?
Ñu ngi sant Yàlla.
Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen nuyu waa Réew mi Info, di leen info Réew mi, di leen nuyu, xam nga, di leen sant, di rafetlu seen déplacement, ndax li ngeen def ni yombul. Di la nuyu yow it Fatma, yow it sama nit nga, sama xarit nga, ndax saa su ne xam nga danga may woo, dañuy waxtaan ci lu bëree bëree bëri. Tamit maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu nag waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Kër Masaar, ndax man ñooñ laa am. Saa yu ma nekkee ci ak lu ma mënti nekk, su ma gëstoo dama leen di gis. Maa ngi leen di sant bu baax, di nuyu sama xarit yi may àndal, ndax sama copain yi aw ma seen fay. Ba sama làmb taxawee ba léegi, soo leen fekkoon fii da nga leen di yërëm. Yàlla xam na loolu, du ñu lekk duñu naan, seen dërëm bu ñu yor ñëw yëkkati jox ma. Fu ne la ñuy dugg di nekk ci sama làmb ak yooyu noonu, aw ma seen fay. Sama copain maa ngi leen di sant, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale, ndax yaakaar naa ni képp ku ñeme rek dañ laa dee. Képp ku may ñaanal maa ngi lay sant bu baax. Autorités yi nekk ci Malika fii maa ngi leen di sant. Maire Yëmbal tamit maa ngi koy sant, maire Malika maa ngi koy sant. Maire Yëmbal gis naa geste bi ñu def ci sama làmb ji, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Malika, di sant Laay Diop. Ñun fii ci koñ bi Laay Diop lañ fi am, moo ñuy jàppale ci lu bëree bëri. Di sant Mbay transitaire, di sant Père Kamou, di sant Pape Matar, sama benn copain bu nekk Kër Massar, Cité Pénitence, moom it day sonn ci man bu baax a baax, aw ma fayam. Di sant copain mi foofu, ñoom nomba gaa yëpp, di sant sama copain yi may àndal, di sant sama grand daa, kooku moom mention spéciale, aw ma fayam. Sa yëg nga ni man mbër laa boo xamante ne ba ñii may waxee yow dañ may lijjanti. Su ma doxee ba 22 heures, 23 heures dañ may woo foo nekk. Yàlla xam na loolu. Man du ma fanaan àll, musuma fanaan àll. Fu ma mënti, su ma fanaanee àll rek damaa voyage. Fu ma mënti nekk daf may woo lijjanti fu ma ne ma ñëw. Yàlla def na ni moom ni may bàyyee xel daal tax na ñeme maa dugg ci lu bari. Maa ngi koy sant di ko gërëm daa, aw ma fayam. Di nuyu sama waa kër ak meeru koñ bi ak xale yi. Su ma amee combat fii xale yi du ñu am jàmm. Maire yi dañ may ñaanal ba damay sax mujjee rus. Lu ne lañuy daj ci man. Sama waa kër nag man aw ma seen fay. Su ma ci nekkee Yàlla xam na ni muy lekk ak lu mu mënti doon, damay xëy sax des fois ñu ñooñal ma ay ginaar yoo xam ne du ma comprendre jox ma.
Su ma amee sama làmb, Yàlla xam na ni regroupement day jot, ñoom ñu dañuy xëy rek indi ndugg yi. May leen lii laa la, ñu ne ma ñun ñoo ko def, laaju ñu la dara, dem jëndi lépp ñëw indi teg. Aw ma seen fay, maa ngi leen di ñaanal sama jabaru mag ji fi nekk, sama tante yeeg sama yumpaañ yeeg sama ñëpp daal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Di wax nag képp kuy bége général, maa ngi lay bége, ñu gën a dolli ñaan yi, di leen wax ni général xale la te soxla na ñaan. Maa ngi sàkku ñaanti ñëpp daal, waaw.